Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Voilà, nee naa leen te Macky Sall lu koy bett nag mooy bët lu koy luqi du ko gis. Macky Sall lu koy bett du ko gis. Lépp nag ay plan la, politiquement parlant, ay stratégie la ñuy def. Moo tax tey ay daaf dem di jëli fiche yi, joxuñu ko. Mais comme ñoom yóbbu nañ ko, ñoom ñoo ko yóbbu Cour suprême. Non bii pas ñoom ñoo ko yóbbu Cour suprême. Bu ñu demee dinañ xam, dinañ sax. De toute façon Cour suprême moom ñi ngi woon ci hôtel Rio, hôtel Rio la tudd, Riw ña nga fa woon. Def nañ fa 3 jours yoo xam ni jeudi, mercredi, jeudi, vendredi yëpp juge yi ñi ngi woon hôtel Riu bu nekk ci géej gi, mooy fi nga xam ne Adji Sarr nekkoon na fa, fa lañ nekkoon neer, fa lañ nekkoon di fa def colloque, xaw ma di fa def séminaire. Riu hôtel ñoom ña nga fa woon mercredi bi, jeudi. Ay gendarme ñoo ko doon garder, ay gendarme ñuy Riu Baobab. Waaw, waa Cour suprême ñi ngi woon Riu Baobab mercredi, jeudi, vendredi, samedi lañ fay doog a jógee doog a ñibbi. Ñoom ñëpp a nga fa woon. Waa Cour suprême ñi ngi woon Riu Baobab hôtel boobu, fa lañ nekkoon. Donc ñi ngi leen di suivre, ñi ngi leen di topp, ñi ngi leen di bàyyi xel. Et puis di leen xamal ni daal ba léegi Sonko est éligible. Ba léegi cuñ jonn Yàlla tey ni Sonko est éligible. Ak lépp lu ñu mën a def ci pexe, Sonko est éligible. Di leen wax ni tamit même l'affaire Barthélémy Dias bi nga xam ne def nañ ko, nee naa leen c'est l'arbre qui cache la forêt. Boo gisee, xam nga ñoom mënuñu woon jël affaire bi, jël l'affaire Sonko Mame Mbaye Niang di ko yóbbu Cour suprême te bàyyi fi bu Barthélémy Dias. Donc gis ngeen bu Barthélémy Dias bi, c'est juste parce que affaire Mame Mbaye Niang bi lañ bëgg a indi. Léegi dañoo décider ñoom pour juger l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko pour Cour suprême la nekk. Xam nga Cour suprême dañoo fas yéene juger l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Léegi mënuñu woon tëb bu Barthélémy Dias bi, il fallait ñu def bu Barthélémy Dias pour gars yi xam ne ah fii am na justice, kon nag Cour suprême mi ngi def yoon, parce que au moins juger na bu Barthélémy Dias avant moo juger bu Sonko. Loolu moo tax ñu indi bu Barthélémy Dias jiital ko ci bu Sonko. Bu ñu paree ci bu Barthélémy Dias, bu Sonko mooy ñëw. Donc loolu lañ def juste pour xaw a dalal xelu sénégalais yi, xaw a na dañuy jéem a nax sénégalais yi pour leen gis ngeen am nañ justice, affaire yi jaar na yoon. Bu Barthélémy Dias lañ tàmbale ba pare doog a def bu Ousmane Sonko. Loolu moo leen moom lañ ci jóg. Voilà, donc ñoom ñi ngi woon Rio Baobab, waaw, Pointe Sarène, Mbour, foofu lañ nekkoon. Donc loolu lépp nag ay pexe Macky Sall la ak i ñoñam. Dañuy jéem a jouer ci askan wi, di jéem a xool nu ñuy naxee askan wi pour dalal xelu askan wi. Loolu moo tax ñu jiital bu Barthélémy. Moo tax ma leen Barthélémy, bu Barthélémy Dias jarul ngeen fay perte seen temps, jarul ngeen fay perte seen temps. Jeu la ñoom, c'est entre eux, ñoom la rek, xamante nañ bu baax. Parce que téléphone bu jël appel woo Macky Sall, Macky Sall woo Barthélémy Dias, bañ joxante rendez-vous, ba solante seeni yére, ba dem toog fenn, mooy wane ni ñooñu am nañ possibilité wax saa yu leen neexee. Khalifa Sall tamit noonu la amee possibilité woo Macky Sall. Musuñoo xuloo, musuñoo am ay problème. Amoon na nag buñ ko tëjee fii et cetera et cetera, mais depuis buñ gisee ni ñoom liggéey ak ñoom Khalifa Sall, liggéey ak ñoom Barthélémy Dias la ñuy ëpp doole mun a xeex Sonko, Sonko des moom kese, ci lañ ñëwee pour ñëpp. Loolu moom mus a nekk seen pexe, briser moo coalition boobu noonu Yewwi Askan Wi. Nuñ ko mun a briser léegi, nuñ ko briser moom mooy nan dañoo dugg infiltrer, génne fa Khalifa Sall, génne fa Barthélémy Dias. Léegi ñooñu mujjee nag doon ay ennemis farouches yu Ousmane Sonko, di ko waxal li nga xam ne démb ak bërki démb ñoom ñoo nekkoon di ànd ba suñu jonn Yàlla tey ñuy wax le contraire. Loolu workat moo koy def, workat. Xam nga nag boo laalee fuy metti dina am sax ñuy génn di jéem a jouer film, mais ñooñu gis nga xam-xam boo ko waxee nit bu ko déggee day leer ci bopp nit ki, da koy comprendre, parce que nit yi dofuñu. Yow bul jàppee sa bopp nit jàpp ne ni dañoo dof. Man duma Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dafa woote xaritoo ak Ousmane Sonko, di ànd ak moom ci oto, di ànd ak moom, di nekk ak moom, dem lekk këram, di lekkee këru Ousmane. Man su ma lekkee këru Ousmane Sonko, musuma ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko musul tudd sama tur.
Man maa jóg nekk combattant di ko xeexal ndax gëm ñu bokk principe. Du ma gaayinam, xaritoowuñu, du ñu woowante téléphone, ànduñu. Kii xaritam la mu wor ko comme Jésus ak Judas. Xaritam la woon mu wor ko, mu koy wooye doomu ndey, mu lekkee këram. Kooku mooy workat, ki lekkee sa kër, ànd ak yow, nekk ak yow ci ay oto, mu taxaw nga taxaw, ngeen demandoo dëj, demandoo ngénte, demandoo fépp. Muy wax ngay ànd ci moom, mu naan gatsa gatsa, nga naan gatsa gatsa, tey nga naan ay nan la nit mën a taxawee di wax gatsa gatsa. Kooku mooy workat. Amul ku dàq gën a nekk workat Barthélémy Dias. Gaayinam la woon mu wor ko, dafa mel ni Thomas Sankara ak Blaise Compaoré. Man Ousmane Sonko lekkandoowuñu, gaayinoowuñu, ànduñu, maa jël sama bakkan tay la ko di ko xeexal. Nee naa leen gis ngeen photo boobu, bu ko laajaatoon tey situation yu ma ko génnee ci moment boobu, bu ko laajaatoon ma génnewaat beneen, ma montewaat beneen génne ko. Fu mu Ousmane Sonko toll, baayu Barthélémy Dias sax toll ko foofu. Fu mu Ousmane Sonko toll, ñuy waxantu sax nii ma seen baay sax tollu, xeex bi tollu leen foofu. Fu mu Ousmane Sonko toll, bu mu laajee kamikaze dama kamikaze, bu ma laajee génn dem xool ñoom vidéo bu ñuy wax naan dañ koo yor di fenn ko sóob ak saale bugg cee éliminer sama leader, dama dem kamikaze. Mel ni ku ànd ak ñoom sànni dara, ñu mel ni ñoom ñëpp ñëw, ma dugg ci biir infiltré yàq lépp ñëw taxaw. Kooku kenn bàyyi kenn ñemewu ko fi, yaay kenn ñemewu ko ci Ousmane Sonko sax jaralu leen ko yéen, ndax ragal ngeen di saaga ndey ak ay. Man faalewuma loolu, man ab rappeur laa, daf ci mbedd mi laa yaroo, street bi laa yaroo, man faalewuma saaga ndey. Ku yàq ni mun nga maa saaga ndey ba mu saf ma, da ngay nax sa bopp. Man Sonko moo ma ko jaral ma kamikaze dugg ci système bi, dem bay mën a di waxanteeg ñi nekk ci kaw, ñiy dem di réunion kër ñoom Macky Sall, di waxanteeg bay waxanteeg Yérim Seck, di waxanteeg di waxanteeg bay waxanteeg ponkal yi nekk ci état bi. Man maa ko def. Kan bàyyi kan ko fi def? Moment bu ñu tàncee Ousmane Sonko di ko sosal ko téeñal, kan ci yéen moo ko fi def? Man maa ko def man. Te Sonko joxuma lekk, joxuma naan, du sama xarit, ànduñu, bokkuñu kër. Kooku ku sa baay def des fa, ku fa fi sa baay def des fa. Kenn jarul ñeen ñu fiy wax yépp, seen baay sax jarul leen li ma defal Sonko, seen baay sax jarul leen ko. Maa leeral histoire bi, maa leeral l'affaire Adji Sarr. Ñuy waxe am nañ vidéo te yorumay vidéo, ma prêcher le vrai faux pour avoir du vrai, ma prêcher du faux pour avoir du vrai, prêcher du faux, ñu ñëw ma infiltrer leen, récupérer loolu, yàqate lépp. Bu suba jotaatoon ma defaat ko, bu suba defaatoon barki alxuraan, bu ñu tàncee Ousmane Sonko ci ay feneki sos, mu laaj ma defaat ko, ma defaat lu raw loolu, dugg infiltré yàq lépp ñëw toog. Jaral na ma ko parce que projet bi moo ma ko jaral, te damay je défendrai ce projet là bec et ongle contre vents et marées. Je défendrai ce projet de Pastef là ba bu may sàngoo suuf, je le défendrai. Ak moyens yu mu laaj dinaa ko def nag, lu mu laaj dinaa ko def, lu mu laaj dinaa ko def. Ak jaral na ma ko parce que xam naa fi projet bi toll. C'est un projet de sauveur d'une nation. Daf ma ko jaral man, ku mu ko jaralu yow la. Am na ñoo xam ne seen bàyyi moo leen ko jaral, am na ñoo xam ne seen i sëriñ yee leen ko jaral. Man Ousmane Sonko moo ma ko jaral parce que je veux sauver ce projet là et kenn du ma seetaan kenn mu yàq projet boobu. Lu mu laaj dinaa ko def, lépp lu mu laaj, lépp fu ma mënul dugg, fépp fu ñu baare mënuma fa dugg, ma xam ne bu ma waxee ni man maay doomu nangam ñu bàyyi ma, ma wax doomu nangam fekk kooku juruma, parce que dama bëgg dugg ci biir, xam li nekk ci biir, li ñuy comploter ci biir. Bu ma laajee ni ma wax ni man la, man maay cogg Ousmane Sonko sax, dama naan man maay cogg Ousmane pour ñu bàyyi ma ma dugg pour mën a xam lan moo fa nekk. Donc loolu man sama combat la, man sama combat la. Kooku nit mënu ma ci xas parce que depuis que l'histoire est histoire, mosoo gis ku taxaw ne man maa fay Mollah Morgun. Ñi fiy def yëpp dañuy def parce que dañ leen fay, workat yi dañ leen fay. Xanaa man ba ma demee bay def la nekk dañu fay ma sax, wala kenn génn moo ma fay. Liggéey boo liggéey dañ lay fay, boo liggéey leen nit dañ lay fay, boo liggéey leen nit ba pare da ngay dem. Képp ko ànd ak Ousmane Sonko saaga Ousmane Sonko, kenn ñëwaatul kenn. Maa fi teg plan, maa fi teg plan, pousse pion génnaat nekkaat ci li ma nekk. Le lendemain dama continuer di défendre Ousmane Sonko. Donc loolu kenn amu fi ku dul dofor nga mun a xam ne kii kon lii stratégie la. Képp ku fi saaga Ousmane Sonko ñëwaatoo àndaat ak moom. Ñëpp ñu fi taggoon Ousmane Sonko saaga ko, kenn ñëwaatul. Ñoom ñëpp ñu ngi ci gouvernement ba, ñu leen di jox xaalis, di leen financer, ñu ngi tabax ay kër, yor ay oto. Man yoruma ci dara, maa ngi nii sama ngëm-ngëm gëm lu nekk ci Ousmane Sonko. Ba ma tagee sama pion, le lendemain dama eggali di défendre Ousmane Sonko ba suñ joon yàlla tey. Donc kooku stratégie la, kooku je suis fier, fier de moi, très fier de moi.
Et je te dis un jour, incha Allah, en 2024, man dinaa toog, Ousmane Sonko toog, dinañ waxtaan, waxtaan man ak moom, waxtaan waxtaan bu sérieux de tout ce qui s'est passé, de tout lépp mafia bi ñu koy waajal, ñoo xam ne tudduma sax seen tur, ñoo xam ne bëgguma ko tudd fii sax ñu daw, loo xam ne man ak moom laa bëgg, moom noppam sama gémmiñ, loo xam du ma ko wax kenn, du ma ko nettali kenn, lu ma gis ci histoire bi dugg ba ci biir infiltré te ñoo xam ni dem nañ ba wane ni ñoom dañuy wax ak Ousmane Sonko, te ñooñu ba léegi waxuma seen tur yi. Mais dama bëgg a xamal Ousmane Sonko bu boobaa, parce que moom la engagé, du yéen. Xamal ko ni gis ngeen telle personne, mu ne ma ne ko yor na sa numéro, génn na ay message pour wane ni sax yéen ñaar da ngeen di wax, te moment boobu mii bokk na ci ñi la doon suuxal. Donc ñooñu, loolu man ak Ousmane Sonko la. Bu incha Allah 2024, man ak moom ba fu mu palais de la République ba biir këram, partout, dinaa toog ak moom, tegal ko lu muy dégg ci noppam, xam li ma koy wax, mu xam ko te xam ne loolu musuma ko partagé ak doomu aadama. Moom laay xaar noppam sama gémmiñ, incha Allah. Maa ngi ci sama combat nag, gëm ko, nekk ci de. Kenn munu ma dévier, kenn munu ma arrière loo, kenn munu ma orienté. Dama ko gëm. Mooy projet bi, on va le défendre, on va le sauver contre bec et ongle. Bu laajee bakkan sax ñu tay la ko, parce que nit yi dee nañ ndax projet bi, nit yi gaañu nañ ndax projet bi, nit yi nii yàq nañ ci seen i bakkan ndax projet bi, yàq nañ seen liggéey ndax projet bi. Dañu war a gëm projet bi. Man sama combat, c'est un combat social politique, c'est pas un combat de marabout. Ku may xaar ci monde boobu da ngay nax sa bopp. Mollah Morgun du teg live am naan marabout tel, marabout diw, marabout nangam, marabout na. Loolu ku ko bëgg, am na ñeneen ñuy live noonu. Je l'ai dit une fois, Mollah Morgun, man dama am sëriñ, gëm sëriñ, mais kër yëpp laa la wax am na salte, te salte bi dama koy buub. Bu ko laajee, bu ma dàqee politicien mu dugg ci këpp sëriñ, mu dugg ci biir kër sëriñ bi. Bu may rëbb dëmm, politicien bi daw dugg kër sëriñ bi, ma dugg kër sëriñ bi man. Mais intéressé wu ma ay sëriñ nii te naan sëriñ nii def spécial sëriñ, non, intéressé wu ma. J'ai beaucoup d'estime et de respect pour eux, te dama leen a gëm nag, bokk ci ñoom, te dama ko mus a wax, dama leen a gëm, bokk ci ñoom. Man dama am tarixa, gëm tarixa, bokk ci ñoom, respecté ñëpp nag. Musuma toog di defal live spécial ay sëriñ, intéressé wu ma. Dama respecté ku nekk ci li nga gëm. Chrétiens yi dañ leen di respecté, seen ngëm-ngëm la, sañuy nawle lañ, ñoo bokk Sénégal, ëppale wuñ leen fi dara. Jullit yi sañuy nawle lañ, ëppale wuñ leen fi dara. Sénégal dañ ko bokk. Xeex bii du ay xeexu diine, du ay xeexu tarixa, du ay xeexu bokk ay waaso, du xeex boobu. Xeex bi ay politiciens ñoo ñëw tas sañu réew, sàcc sañu alal, toroxal ñu, dem seen yoon. Loolu mooy xeex bi. Man sama combat politiciens yi la, jàmmaarloog ñoom, jàkkaarloog ñoom. Képp ku jóg ne da ngaa pare pour yor réew mi wala da nga bëgg a téye réew mi, ma saytu la sa loxo, xool loo jar. Mais du combat ay waxi sëriñ, nekkuma ci monde boobu. Ko ku ma ciy xaar tam fa ngay fandee. Politiciens yi laa topp, politiciens yi laa topp matin, midi, soir, parce que ñoo yor suñu alal, ñoom lañ dénk suñu alal, ñooy pasar pasare suñu alal, ñoo sàcc suñu alal, sàcc suñuy suuf, séddoo ko, jël seeni njaboot yóbbu, tëj suñuy université. Ñun problème bu ñu am daf ñoo doy sëkk. Jàpp Ousmane Sonko, toroxal ko, tiiñal ko, taqal ko, sosal ko, lu nekk ñu teg ko ci ay complot, affaire yi salté. Man politiciens yi laa topp. Sama live nag mun naa def ab live de 30 minutes comme démb rek. Lu tax may sax ma ciy wax sax mooy lan? Mooy bu ma waxee ci affaire Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ñoom ñaar, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, bi nga xam ni wax naa devant tout le monde que Khalifa Sall bu doonee maire de Dakar, Ousmane Sonko tax, Ousmane Sonko moo tax Khalifa Sall doon Barthélémy Dias. Ousmane Sonko, mais du Khalifa Sall. Dafa fayul naar bi xoromam. Il a été un traître, un très grand traître, l'un des plus grands traîtres de l'histoire de l'humanité, c'est Barthélémy Dias. Donc bu ma waxee ci Khalifa Sall, je raconte ay histoire. J'ai raconté ba wax ni Khalifa Sall ci boppam def na fi conférence de presse, c'est vrai.
Mu am ab sëriñ, jàpp ma sax turu sëriñ bi parce que jàpp man du ma këru tur yi. Mu am ab sëriñ laa wax de, bu am ab sëriñ bu toog bu ne bu ñu jàppee Khalifa Sall jàpp ko, après gisuñu ko, mu daw, gisuñu ko. Mais kan moo mën a dindi loolu? Kenn. Léegi nag loolu mun na metti ay nit, comme benn sama benn mbokk doomu nday boo xam sama gaañ la, Aliou Mbodj, ñu bokk hip hop, bokk rap. Mais man je suis ouvert au débat. Bu ma waxee dara, lii c'est pas la première fois de deuxième fois ma wax ko, parce que loolu foofu laa jàpp. Gis naa man, yow gis nga, keneen gis na Khalifa Sall traître depuis PS ba léegi, toog di def conférence de presse di jooy. Man ne ñun soxlawuñu un leader buy ñeex ñeex yi di jooy ragal ndax kaso, luy kaso ko nafata. Ma ne amoon na ab sëriñ bu toog à côté bu ko ne woon boo duggee ma dugg, ba léegi gisuñu ko. Loolu est-ce que dama bu ñu demoon yow amal xëyam, est-ce que dañ may wax ne damaa fen? Non, fenu ma. Mais loolu yow gis nga ko, man gis naa, keneen gis naa ko. Mais léegi am na ñoo xam ne am nañ ci histoire buñ ca xam, xamuma ko ci. Ku mel ni benn Alioune Mbodj boo xam ni Niga Dia, ñëpp xam ko ci tégrim bi, mu nekk benn gars boo xam sama gars la, respecté ba ma respecté ko, ñuy ay doomu ndey. Bu gisee ni loolu jaaduwul, dafa xam lan mooy wax ji, day ñëw ne moo la fii nga waxee nii, waaw ñëpp gis nañ ko, mais pourtant am na lu nekk ci ginnaaw. Ma ne lan la, nga expliquer ma, man la mais loolu am na solo, pourquoi pas du ma la dugal ci live bi nga leeral ko benn yoon, parce que bii mooy deuxième fois bi ma ko wax, parce que loolu laa jàppagum te constat la, lu am la, lu ñëpp gis, ñëpp gis. Jàpp ma sax tur bi, moo tax waxuma tur bi, man maa ko gis, yow gis nga ko, keneen ak keneen gis na ko. Moom mu ne am na argument, pourtant loolu am na lu ko waral, mais loolu dafa ma neex parce que man je suis ouvert au débat, ma déglu la. Mais nag xam nga lan laa mënul, ak nit bi ñëw sa saaga yow moo dañuy toj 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 moo laa dañuy da ngay sóob, doo toj dara, doo def tous dara, doo ko def. Waxuma Alioune Mbodj de, dama ne comme yenn golo yi ñëw ni menacé, man ci menace laa juddoo, dara du am, dara tous ñebbe muy but buti doo ko gis, tous rek du am, doo dóore, doo matte, doo reye, da ngay duul rek toog di fen nag dinaa la doo defee tous. Barke alxuraan maa la gën a sëburu, gën la doon Baay Faal, maa la gën a dakense. Lu ngay daw daw ma ko ay bakkan nag nangam nangam bu faatu ñibbi xaw ma ami ñibbi ñëw di manqué respect sëriñ boobu noonu, ndem xaw ma sax tur bi, damaa taxaw défendre ko. Bu ko ñaari lu mu tuddati ñaari député yi taxaw dóor ko ay gulaali maajeer yi, ba ma taxaw défendre ne c'est normal ku saaga sa sëriñ ñafal maamam. Noonu laa ko taxawee défendre ko ba mu taxaw. Boobu gisuñu leen yéen, ngeen lem ko ba mu ron. Maa taxaw défendre sëñ bi, défendre ñaar ñooñu, di leen défendre pour ñu génne leen ba bu ñu leen di génne. Man loolu laa gëm, même dans le faux on est uni. Man loolu laa gëm, mooy ku may àndal damay gëm lu mu ànd ak moom. Man je suis Pastef, je suis pire, pire c'est le à part Pastef là, à part Pastef, pire c'est le meilleur, y a pas plus pur que pur. Loolu dama ko gëm. Mais ay affaire nappaate yooyu da ngeen koy dem defi ñeneen, ay nappaate da ngeen koy defi ñeneen, da ngeen koy defi ñu ragal bakkan, da ngeen koy defi ay gars yoo xam ne dañu am lu ñuy sàmm. Sàmmuma dara, man sàmmuma dara. Lu ku attaqué Macky Sall mu naan ay dem lay jëlee, dama lay rey ak dama lay nangam ak nangam, musuma daw, du ma daw kat, aw ma tànk dellu ginnaaw. Man du ma ku ñuy napp de, ay danay taaj damay toj. Non, da ngay ñëw wax ak man xam-xam comme nu ko Aliou Mbodj defee. Xam-xam la ñëw wax mu neex ma, il m'a convaincu. Ma ne ko Aliou, xam la laa bëgg, damay def live dugal la ci lii laa gëm. Bu dee Serigne Moustapha Sy bu ñuy wax moom am na ay taalibeem te ñooñu gis nañ seen bopp, xam-xam la ñu war a indi. Mais saaga yooyu, mais est-ce que Serigne Moustapha Sy da leen jàngal saaga? Mais c'est pas du respect, du sax valoriser ki ñuy wax. Bu dee sëñ Moustapha Sy la, du sax valoriser ko, parce que day mel ni sëñ Moustapha ay genre animaux la yor ñoo xam ne amuñu bopp quoi, mënuñu défendre benn idée. Nit ki da gis benn constat wax ko, ñoom dañoo war a ñëw saaga quoi. Ñoom pour ñoom saaga yooyu mooy arrière loo wala daw loo. Mais vous êtes malade, vous êtes malade. Ngeen foog ni yéen seen taxaw saaga damay jëm ma la tous doo ko defee, tous doo ko defee, tous rien nada muy but buti doo ko defee. Xam-xam la ñu wax. Serigne Moustapha Sy xam-xam la def ci bopp yi, defu ci saaga, defu ci menace ak ay kàcc kese, defu ko ci. Xam-xam la ci def. Boo amee ñun nit yi, ñun sénégalais, bu ñu gisee dara mu constat, ñu gis ko wax ko. Boo amee xam-xam da ngay ñëw génne xam-xam ne ah moo la pourtant loolu c'est vrai, gis nañ ko, mais nii ak nii ak nii la demee, ñu jàll ci leneen. Mais da ngay ñëw di saagaaka nappaatee ka yuuxoo ko, foog ne yaa téegal gaynde gi naan ah waaye yooyu da ngeen koy wax xale yi, ñun ragaluñ de. Mais nag Aline Mbodj sama gaañ la, et puis il a des idées, il a des idées, il a des idées.
Nu mu ko expliquer, parce que c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois mooy wax ci Khalifa Sall wax lu mel noonu. Te bu suba bu ma amul leneen tamit, saa yu may wax ci Khalifa Sall, constat boobu dama koy wax. Saa yu Khalifa Sall, saa yu may wax histoire am ci bu muy jooy ki mu toogaloon mu ne buñ ko tëjee tëj ko, dama koy répéter ba yowmal xiyaam, parce que loolu laa gis. Léegi nag lu ci am solo mooy nit ñëw ne la waaw noonu la demee, mais pourtant boo gisee demul sax wala tëjuñu ko wala demul ñu tëj ko wala nangam, pourtant respecté na kàddoom, mais nii la demee. Loolu moo ëpp solo ñëw foog ni saaga nit ak nappaate yooyu noonu ay damay kii, doo leen defee dara, doo leen di bandi. Bandi amul ci yéen. Doo musu leen yor fetal, téerewu leen fi, nekku leen Amérique, nekku leen Australie, doo amu leen ay gang, bokku leen Crips, bokku leen Bloods, doo leen di bandi. Ay nit yu bëgg bakkan ngeen, ñuy nekk ci diine gi di jullee ko jàpp. Sëb sëriñ ci lu baax la lay jëmale, bu la daf la jàngal xam-xam, mais waxu la ngay fekkee lu nit yëpp constaté ko di ko wax, ngay nappaatee ko yuuxoo ko da bu ma la doo fi defee tus. Doo bokkoo Crips, bokkoo Bloods, yoroo fetal, xam musoo judd nga ba dee musoo yor fetal, doo bandi. Ku la bàyyi yow kese doo attaqué, ku la bàyyi yow kese doo tiire, ku la bàyyi. Donc ñun ci Amérique bi lañ nekk, ci Amérique bi lañu nekk, gis nañ fetal, gis nañ ay gang, gis nañ ay squad, gis nañ ay Spanish, gis nañ lu nekk fii, gis nañ ghetto boys yi, gis nekk nañ fu nekk. Donc du Sénégal la ñuy jaayee bandi quoi, ci ay menaces. Donc pour muy clair, voilà, bëgg naa dugal nag Alioune Mbodj parce que sama gaañ la, et puis gis na ci tamit, gis na ci lu am importance lu mu ci bëggoon participer ci loolu. Donc je l'ai dit que man je suis un homme de conscience, je suis un homme bu ouvert. Bu dara amee, boo amee xam-xam pour mun a leeral loolu, am na solo ñu déglu la, tu vois. Booy lën.
Waaw fii naka mu?
Waaw, naa gaa maa ngi ziar, maa la bëggoon dugal ci kii bi direct mais doxul.
Ok.
Waaw, mais cool instant yi moom maa la teg nii, gaa ngi lay dégg. Mais bon, da yow doom da nga ma wax ne ma comme da nga jot ci sama waxtaan bi quoi démb, malgré que benn apostrophe la sax, du woon débat bi, parce que débat bi c'était Khalifa Sall ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, li nga xam ne dañ ko def Ousmane Sonko ci lu ñaaw, ci wor, ci benn xeetu wor quoi, tu vois. Léegi may expliquer ñoom ba yegg ci Barthélémy Dias fu ma naan ko da doon jooy, day jooy, yow Khalifa Sall mi ngi jooy, ay jon soxlawuñu leader buy jooy. Donc amoon na sax benn sëriñ, bon j'aime bien jàpp moon tur bi nag sincèrement, dama ne amoon na benn sëriñ bu fa nekkoon sax bu ne woon buñ ko jàppee dinañ ko jàpp, mais ba léegi kenn jàpp ko. Mu nekk constat boo xam ne muy yow, muy man, muy keneen gis na ko, mais li nekk ci biir, lu làq ci biir loolu xamuñu ko. Donc ma ne la c'est la deuxième fois ma wax lu mel noonu. Donc yow nga ne ma yow pourtant tu t'es bien défendu, expliqué nga loo xam ni man xaw ma ko woon, mais loolu ma ne la warul yem ci man, nit yi war nañ xam lan moo tax tamit, parce que moom tamit expliqué wu ci, peut-être xëy na taxawaayam moom moo ko may expliqué wu ci, tu vois. Donc comme yow nit boroom xam-xam nga, homme de science nga, ma ne am na solo ma dugal la ci live bi nga expliqué. Donc yaa ngi ci biir quoi, yaa ngi ci biir.
Man en fait non, je crois que nekk fii di expliquer loolu peine perdue la quoi. Parce que kilifa njaboot du ko layal quoi.
Dëgg la.
Te ñun ay njaboot lañ quoi, dañu bëgg a nekk njabootu góor gi. Ñun sëñ Moustapha duñ ko layal quoi, parce que lu mu def moom moo ñu gën a xam li tax mu def ko. Donc man ñëw ma fii pour layal sëñ Moustapha wala pour expliquer quoi que ce soit, c'est que lenn rek moo am quoi. Xam man dama seetaan live bi. Accidentellement layam ci TikTok bi, parce que man TikTok li ma fay dugg sax bariwul, Yàlla xam na ko, su ma posté rek damay daw génn. Xam nga, mais ci laa yem nag, xam nga, ma dégg ay propos yoo xamante ni dama jugé que ni c'est très déplacé venant d'un gars boo xamante ne xam naa ko quoi, parce que man jàppoon naa ni yow lu mu néew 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 xam nga ni man njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha la. Ndax man dama koy wax, sëñ Moustapha dama ci am ñaari wàll laa ci am. Man taalibeem laa, mais doomam laa. Ndax relation bi mu amoon ak suma ndey bi mu jur, ndax sama ndey bi mu jur bi mu génnee àdduna, sëñ Moustapha moo ko gas, moo ko suul.
Est-ce que.
Donc kooku sëriñ la ba pare baay la.
Dëgg la.
Te moom daf ñoo jàngal ni ñu doom ju am fulla du seetaan fu ñuy waxee baayam lu dul yoon. Moo tax bi ma ko déggee ci yow, automatiquement ma réagir. Ma jàpp ne bu fekkoon peut-être da ngay wax ci contexte boobu rek, mënoon nga yem ci contexte bañ a tudd ay mbarakisam ak nangam. Loolu laa la wax bi ñu déggante sax, loolu laa la wax. Léegi nag dafa am lu fi jot a jaar quoi. Li tax ma réagir bii nii, parce que réagirul ci ñee sax ñoo gënoon jekk que parce que yow bu dul même bu dee benn fan xamante nañ ko.
Dëgg la.
Dund nañ ko.
Moo tax sànq ci live ma ne la xamante nañ bu baax a baax a baax man ak yow.
Waaw, lu wér.
Parce que boo xoolee fan yii passé, Dame Mbodj daf fi jaar wax li nu mel. Ñu ne déeta waaye am beneen journaliste bu nekk Walfadjri waxaat lu nu mel. Yow nga ñëw ñettal leen. Ma ne nag ñii nag foog ñu dugg seen caaya baay pour ñu régler. Xam nga, foofu laa ci cadre boobu laa koy, parce que xam nga man jàppoon naa ne yow da nga saaga sama kilifa. Donc man aussi tamit damay ñëw saaga la. Xam nga, te saaga boobu bu amuloon tey peut-être bon réeroo boobu noonu du ñu déggante sànq, parce que ay nit woo nañ ma, xam nga ni bon kii la moo leen wax pour ñu déggante, parce que xam nga nangam ak nangam ak nangam. Mais loolu yëpp maanaam dafa am loo xamante ne tey pas-pasu nit ki da nga koy respecté quoi. Te damay wax ne sëñ Moustapha, ku soxorul laa wax de, ku soxorul quoi. Am na beneen kàddu boo ko mën a jagleel bu dul kàddu di ko manquer de respect, te mooy kàddu jaaraama, parce que koo xamante ne depuis 40 ans, depuis 40 ans mi ngi taxawal peuple am. Depuis 40 ans, xam nga yi fi jot, yi fi jaar nii, am na yi fi jaar xamante ni ñoo ko gënoon tar 100 000 yoon. J'ai beaucoup de respect pour le président Ousmane Sonko, mais dama koy wax ma ne heureusement que réerul ak sama kilifa, parce que bu réeroon sama kilifa rek, man ku réerul sama kilifa teguma la ngay nit, teguma la fenn. Xam nga, heureusement moom mu taxaw def ay témoignages yoo xamante ne témoignage yu am solo la ci sunu kilifa. Mu nekk témoignage yu rafetlu, parce que ku am reconnaissance la quoi. Wax na ci campagne bi passé bi ñuy dem ci àll bi, nee na même si Moussa moo jël, daf leen jox ba jox leen ambulance. Daf leen jox ba jox leen ambulance. Xam nga, rafetlu ay kàddoom, ñëw taxaw carrément que ni moom bu amee ku muy def confiance ci biir seen coalition, mel ni PUR lay nekk. Xam nga sax yaa ngi ne PUR mooy Pastef mooy P, PUR mooy deux. Non, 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 PUR mooy P, Pastef mooy deux. Parce que PUR moo mag Pastef.
Non, booy bis non, foofu moom beneen.
Combat bi fi PUR def, combat bi fi PUR def ah en 1993. Ku ne dégg na événement au 16 février boobu Pastef amaguloon. Léegi nag ñu bokk xalaat, bokk ay principe, ñooy ànd. Loolu moo tax PUR see ci biir Pastef, Pastef see ci biir PUR.
Waaw.
Te loolu ñëpp ko rafetlu.
Waaw.
Te combat bi du ñun du suñu biir quoi. Combat bi ñi fi nekk, ñi nga xamante ni pendant presque 12 ans ñi ngi bëgg a dee, ñun ak ñoom la, mais pas ñun suñu biir. Léegi nag tey koo xamante ni mënoo rafetlu li nga xamante ni moom la sëñ Moustapha taxawoo ci Sénégal depuis, comme ni ma ko waxee, depuis 40 ans.
Mais
Xam nga mu taxaw taxawaay boo xamante ni toujours au côté du peuple. Mais loolu ku ko mënul magnifier, mais bul xarab kooku. Te kooku dafa am ay talibé, am ñoo xamante ni seen passeport dafa aju foofu, du man kese, mais c'est des millions de personnes.
Mais boy,
Donc tey Mollah bu fekkee
est-ce que génnoo terrain, débat terrain bi? Parce que yow tu parles de lui, kenn defulu ko spécial, kenn waxul ci moom, mais il parle de Khalifa Sall. Il faut ñu delluwaat ci débat bi, parce que dafay mel ni yow gars yi dañuy def ay spécial PUR wala ay spécial Serigne Moustapha, kenn mësu ko def. Respect bu ñu am ci moom ak estime moo tax kenn defu ko. Gars yi foo déggee ñuy wax loolu rek, c'est parce que il parle de Khalifa Sall. Donc foofu lañ nit yi te tamit loolu benn fee la bu ñëpp gis. Xanaa nit bañ ko wax, mais te foofu amul manque de respect.
d'accord, mais xam nga Mollah, benn affaire dafa am, mais benn affaire dafa am.
Waaw.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa ne nit boo xamul philosophie, boo xamul philosophie, bul ko àtte ci sa philosophie.
Ok.
Loolu Serigne Cheikh moo ñu ko jàngal. Nit boo xamul philosophie, bul ko àtte ci sa philosophie, parce que xamoo lan mooy philosophie, xamoo lan mooy stratégie. Te sëñ Moustapha nag dafa donn stratégie ci Maam Maodo, daf ko donn ah.
Ok.
Dafa donn stratégie quoi. Am na yu muy def yu bëri yoo xamante ni yéen mën ngeen ko bañ a comprendre, mais alors que mais et puis en dehors de ça dafa nekk ci mission. Moom laa lay wax ne nekk ma fii pour justifier ko, parce que sama kilifa la, man njaboot laa, damay yem ci place su njaboot, parce que mënuma ko justifier, parce que martabam ak dayoom joggati na sama bos di dem.
Waaw.
Donte man doomu aadama laa, dama xam sama bopp, respecté sama bopp, xam nga, bëgg sama bopp, mais nag dama am kilifa boo xamante ni kilifa bu mat kilifa la, damay jéem a def sama kéemtalaay kàttan pour mat ko njaboot.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag comme yow xamoo philosophie ci loolu xewoon, situation boobu noonu, yow mënoo ko, mënoon nga yem ci Khalifa Sall rek, bañoon dugg moom ci li nga xamante ni moom la def, parce que xamoo lan moo tax mu def loolu, xamoo ba xam stratégie la, xamoo ba xam ndigal la, parce que bul fàtte ne loolu dafa am, teguñu ci dara, Mame Cheikh làqu.
Waaw. Kan?
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Ah ok, moment boobu quoi.
Exactement. Donc moom laa lay wax, man du ma dugg ci cadre boobu noonu, du ma ci dugg, mais man daal li may wax mooy, li may wax mooy yow nee nga ma xamoo ko woon.
Mais maanaam daal am na explication, loolu am na explication lu tax après Kàddoom boobu revenir waatul ci, am na explication daal loo xam ne moom xam na ko te am na réalité, c'est ça.
Non mais effectivement, mais loolu moo am, loolu moo am quoi, loolu moo am. Loolu moo am quoi, loolu moo am.
Ok.
En plus, xam nga nit ah. Gis nga Mor Talla Gueye, muy nit dof. Xam nga suma diggante moom bu baax a baax a baax. Suma xarit la.
Bu baax.
Dañuy waxtaan des fois ñu réeroo ci ay kàddu man ak moom. Mais ci suuf kenn du ko xam.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais am na loo xamante ne bu ko demoon bay def daf ma ciy seet. Man am na loo xamante ne su ma demoon ba koy def dama ko ciy seet, te loolu mooy ànd. Moo tax sànq bi ma gisee nga def ko, dama ne Mollah xam na ni man mustarchid bu mus damay ñaan Yàlla nekk mustarchid, parce que man mënu ma confirmer sama mustarchid. Damay ñaan Yàlla, Yàlla def mu mustarchid. Xam na ni sëñ Moustapha sama kilifa la, sama baay la, n'est-ce pas?
Waaw.
Donc moom bu demoon bay wax dara sax, parce que xam nga il faut reconnaître que aussi kàddu yi nga wax yow yemoo rek, ramoo rek ci analyse, parce que da nga tudd ba tudd ay waxu marakis, loolu dafa ëpp manque de respect la, copain.
Ok.
Donc bu fekkoon da nga yem ci analyse rek, mënoon nga yem ci analyse bi rek quoi, bañ a dugg ci, parce que man li tax ma réagir mooy ci loolu nga dugg, parce que man mënu ma tere nit ñi am seen perception sëñ Moustapha, mënu ma ko tere, parce que man damay may perception ci ay nit.
Non, amuñu sax, non, du perception sax. Xam nga am na benn côté bi nga wax, benn côté bi nga wax sax foofu, je suis parfaitement d'accord. Maanaam mun nga wax constat sans nga dugg ci leneen, mun nga wax constat sans nga ne comme, mais foofu métaphore la, dafa daw, du wane ñu ko muy daw nii di daw, xam nga dawul, loolu métaphore la pour wane ni il n'est pas revenu, ñëwaatul ci li mu waxoon, loolu rek lay signifier. Mais parce que yow tamit Mais
Mollah. Dafa daw boobu noonu, kooku góor Yàlla la, kooku nitu Yàlla la.
Waaye boy yow rap, mais boy yow, non, attends, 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 mais yow rappeur nga, mais boy, non, xaaral, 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 boy, poète nga, rappeur nga, xam nga bu baax métaphore, xam nga bu baax métaphysique, loolu yëpp jàng nga ko, xam nga ko tamit, te rappeur nga.
Xaaral, xaaral, xaaral,
Yàgg nga wax benn wax boo xam ni ay nit ki waaye dafa daw, dafa mujjee daw. Est-ce que ça montre que dafa daw nii di daw di daw bàyyi fa kiyam? Dafa daw mooy il n'est pas revenu, ñëwaatul ci li mu waxoon, loolu rek lay signifier.
Non.
Yow rappeur nga, musicien nga, artiste nga tamit, yàgg nga bind.
Waa déglu ma Mollah, ma jox la waa léegi, waa d'accord.
Voilà.
D'accord, waa d'accord, léegi xoola da nga métaphoriser quoi. Waa léegi xaaral ma wax la réalité nag. Man métaphoriser wu ma.
Ok.
Bi sëriñ sëpp dawee, ma ñemewuñu Macky Sall. C'est le seul boo xamante ni pendant presque 12 ans mi ngi affronté Macky Sall. Le seul.
Ok.
Et je dis bien, je pèse bien mes mots, c'est le seul.
Ok.
Wax ma fi beneen sëriñ boo xamante ne taxaw na tey affronté Macky Sall. Kuy daw du def loolu. Kooku de dégg nga la, kooku góor Yàlla la, nitu Yàlla la. Ki fi représenté yonente ci kaw suuf jamono jii nii, sëñ Mouhamadou Moustapha la. Bëgg ak bañ moo fi ne. Te moom laa lay wax, kooku dafa mérité respect, dafa mérité maanaam considération, parce que tey moom moo fi taxawal le peuple sénégalais depuis 40 ans.
Tout à fait. Tout à fait.
Wax ma fii actuellement nii ban guide religieux moo fi taxawal peuple depuis 40 ans.
Non, c'est un combattant comme ça.
Ak tous les gens ak tooñ yi koy tooñ yëpp, ak tooñ yi koy tooñ yëpp laa la wax.
Non.
Mu suul néewam, ñu sulli ko. Ana boobu les Sénégalais? Ah, bi ci suulee néewam kër, état bi def ay couvre dem suuli néew.
Waaw.
Où étaient les Sénégalais? Où étaient les honnêtes gens?
Ba foofu comprendre ma de. Ku suuli néew.
Je pèse bien mes mots. Non, moo tax ma ne non, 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 dama ne la yow da nga def métaphore, man dama lay wax réalité. Réalité bi mooy kooku góor Yàlla la. Waaw, kooku doomu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum la.
Ok.
Ci zahir ak ci baatin. Dafa doon léppam.
Macha Allah.
Kooku du góor buy daw. Njabootam, waxuma moo sax njabootam rek, njabootam. Man mi nga xamante ne maa gën a tuuti ci njabootam, du ma kuy daw. Ndax bi may ñëw Sénégal mois de mars, ñëpp dañu ma bul dem, dañ lay tëj. Ma leen nañ ma tëj ba damm caabi ji, I don't care. Ñun sëñ Moustapha la ñu am, ndax moo def ci ñun loo xamante ne tey dañuy taxaw ak ay billionnaire duñ leen ñee. Ma jox la benn anecdote bu fi jàll fan yi passé, musuma ko wax, nit dof moo ko xam, sama jabar ak sama yenn, mais dinaa ko parce que wax dafa ni da nga koy wax sa ba mu jotee. Man simple Moustarchid, on ma ay franc-maçon m'ont proposé des milliards et des milliards, billahi wallahi wa tallahi, pour ma dem représenter leen Sénégal.
Rawal.
Ma ne leen man je suis un Moustarchid. Loolu yéemu ma, ndax boobu sëñ Moustapha mantil na ci ñun loo xamante ne àdduna dara mënuñu yéem loolu, xam-xam ak discipline ak jéem a nekk njabootam.
Ndeysaan. Macha Allah.
Donc kooku góor Yàlla la.
Ok.
Yaa Misra Youssouf, kooku góor Yàlla la.
Voilà, ñun nag dañuy jéem nekk njabootam.
Mais boy, mais tam foofu noonu kenn jugé wu en fait kenn. Est-ce que gis nga gars yi di ko jugé comme ay ragal la, dafa ragal la booy nangam naa? Est-ce que gis nga ñu koy jugé quoi? Est-ce que vous avez vu quelque part gars yi def ay live di juger sëñ Moustapha Sy, di ko juger quoi? Est-ce que mos ko gis quoi, ñu ngi koy def ay live di ko juger, ragal la wala nangam a nangam?
Tey naan ma ne tey ci suba la benn mbokk, tey ci suba laa dégg benn mbokk mu def vidéo bu am solo. Mu ne ñi doon weddi sëñ Moustapha wala di ko jéem a diingat, xanaa nekkatuñ ci réew mi, xanaa nekkatuñ fi parce que dañoo jël pause wala je sais pas. Ma ne ñun tuutiwuñu.
Ok, donc dafa am ñuy toog di ko xeex quoi. Ok, non, loolu xaw ma ko woon, dafa am ñuy toog.
Non, xeex bi du tey.
Ok.
Non, xeex bi du tey. Xeex bi ci gën a mag, wax naa la ko léegi, mooy néew doom moomatu ko, jabar moomatu ko, sëriñ moomatu ko, Yàllaa ko moom. Ndax nit bu génnee àdduna, Yàlla dafa dellu ci borom. Mu jël ko suul ko ci lu lew, ñu sulli ko. Tooñ boobu mënatul am tooñ bu ko ëpp.
Ok, waaw.
Du dëgg? Voilà, parce que Sëñ Moustapha moomatu woon Baye Katim Touré, moomatu ko woon. Yàlla moo ko moom, parce que Yàlla moo ko bindoon, moo ko jëlaat. Yàlla bu ne bu seen néew amee, suul leen ko, ngeen delloo si ma ko, mu suul ko, ñu sulli ko. Lan moo gën a graaw loolu?
Waaw, loolu de grave na moom.
Ah waaw, bi noonu te loolu Sénégal teg nañ seen bët, kenn ñemewu ci wax. Waaw, léegi nag ñu am ay nit taxaw fii yoo xamante ne di wax ay wax xamante ne di xam.
Ok.
Non, c'est que mooy li ma wax rek, ñun sunu dañoo respecté ñëpp, respecté kilifa diine yëpp. Musoo gis benn Moustarchid bu jóg di attaqué kilifa diine, musoo am. Ndax dañoo ormal ñëpp.
Mais yow tu trouves, waaw, mais attends, comme
Donc nag nañu ormal sunu kilifa, respecté ko.
yeah, non, parce que nit ñi ñoo war a respecter sa pas-pas doomu aadama yi, du ay affaire sax. Ñëpp que mu nekk musulman, chrétien, nit yi dañu war a respecter pas-pas doomu aadama yi. Loolu bokkul ak dara combat bi. Combat ak pas-pas doomu aadama n'a rien à voir. Ñu ñëpp ay sénégalais lañ booy, te ku ci nekk la nga doon, xëy na Yàlla moom moo dessiné nga doon loolu, que nga nekk musulman wala chrétien wala juif, loolu moo boole Sénégal, loolu mooy Sénégal. Donc ku nekk nañ respecter nit ki par rapport ak lu mu gëm. Loolu man gëm-gëmu doomu aadama du ma ci dugg, pas-pasam la, loolu gëm-gëmam la. Fi may waxee moom mooy waxu politique la ñuy wax, comme Khalifa Sall par rapport ak fait boobu nga xam ne am na. Léegi yow lan moo la ci déranger? C'est-à-dire comme ne nga ne dégg nga Dame Mbodj wax ko, yow lan moo la ci déranger? Nit yi kon nit yi waruñu waxati, waruñu wax.
Non, Dame Mbodj waxul loolu. Dame Mbodj, non, Dame Mbodj waxul loolu. Dame Mbodj dafa dugg ci parti PUR.
Ok, parti pur, waaw. Mais lan nag booy, mais booy, attends booy, loolu c'est non booy, loolu c'est politique, loolu c'est politique moom.
Dafa dugg ci parti PUR. Li nga wax, li nga li
Il faut que nga xam ni tamit pur politique la, parce que pur mënoo ko défendre, c'est politique.
Waaw, d'accord. Waaw, non, bien sûr. Waaw, non, ci sama biir wax, non, ci sama biir wax, ci sama biir wax, wax naa la ko léegi Mollah, ci sama biir wax nee naa la munuma, waxuma sax au delà de PUR, au delà de PUR damay nangul keneen am gis-gisam ci sëñ Moustapha, dama koy nangu, mais ci respect, pas ay kàddu yu.
Waaw, des fois nag il faut ñun tam ñi booy. Waaw. Mais loolu c'est l'homme politique boobu, c'est l'homme politique sëñ Moustapha.
Waaw,
Il faut tamit nga ñu faire la part des choses. C'est l'homme politique sëñ Moustapha boobu, parce que nit bu duggee foofu, c'est l'homme politique de sëñ Moustapha, c'est pas le marabout sëñ Moustapha. Parce que sëñ Moustapha ba fa dugg ci terrain politique, te terrain politique nag nit yi mënuñu fa dugg ba pare nit yi naan non, kii kii la wala kii kii la. Yaa dugg ci terrain, boo ko dugg ci terrain di nga jot gojaas. Doomu sëriñ sax bu duggee ci terrain dina jot crampon.
waaw, d'accord.
Na nañ ko waxante de, xanaa doomu ne doomu sëriñ bi day bloqué bal bi, ñu koy bàyyi muy dribble rek, ñu ne doomu sëriñ bi la, bu ko kenn marqué ba mu duggal sa camp.
Waaw, d'accord.
Donc kooku moom c'est politique.
Ma ne moom bañul loolu, moom bañul loolu, moom bañul loolu, moom bañul loolu.
Voilà, voilà.
Mais dama ne, comme ñun niñ koy defee, comme ñun niñ koy defee, man je suis pas d'accord avec Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko, mais je le respecte.
Dëgg la. Ah non, yow loolu sa droit la, sa droit la. Yow mun nga respecter Macky Sall, man moom respecté wu ma ko, parce que boy, reykatu nit moom boo ko respecté, non, mais comment tu peux respecter un criminel, boy?
Voilà, dama ko respecté quoi. Non, ku nekk ku voilà, lii du bees, non, lii du bees man ak yow, non, lii du bees man ak yow, yàgg, non, yow lii yàgg nañ ci xuloo man ak yow, yàgg nañ ci xuloo man la Mollah, yow li ngay défendre, d'accord, mais yow loolu yàgg nañ ci xuloo man ak yow.
Waaw, mais tout à fait, mais nag boy, man parce que mënu ma gëm ni, mais nan la nit di respecter criminel?
Tey ñaata yoon lañu.
Nan la nit di respecter criminel? Man loolu mënu ma ko comprendre tamit boy.
Non, d'accord.
Nit bu jàpp nit di rey, di jël ay fetal di ko jox ay nervi ñuy tiire.
Non, ku nekk. Waaw, d'accord.
Waaw, mais
Xam nga loolu man ànduma ceeg moom,
waaw, dëgg la. Non, yow man comprendre naa la booy.
ànduma ceeg moom quoi, ànduma ceeg moom.
Yow xam nga yow man c'est vrai que des fois dañuy, loolu mooy problème combat bi, dafa am ay gars yi yaru nag yoo xam ne ci game bi, ñoo xam ne jàmm rek la ñu. Yow nit bu yaru nga, man nag moom man xam nga rek xëy na dëri booy laa, maanaam bu nekk ci politique bi, man góob ma Macky Sall, respecté ma ko, aw ma cër ci moom.
Mais yow léegi fenn fu may bëgg a tëjee booy moom mooy léegi yow comme que bu ñu wax Khalifa Sall, yow bëggoo ñuy raconter ti l'histoire de sëriñ bi bu muy wax loolu bëggoo ko dégg quoi, bëggoo gars yi di ko constat boobu, maanaam bëggoo ko dégg.
Non, c'est que yow foofu ngay juumee quoi. Yow defoo constat kese yem ci, yow da nga def constat, da nga def constat pare.
Waaw, foofu nangul naa la ko booy, foofu nangul naa la ko, non, foofu nangul naa la ko, gisoo nangul naa la ko ba ne foofu maa ngi jégalu.
Waaw, d'accord, waaw, non, loolu waaw,
Marakis ngay wax, non, maa ngi jégalu loolu moom, maa ngi tuub di jégalu Marakis bi, baal leen ma àq, baal ma àq Marakis, non non non, dawul bàyyiwu fa Marakis, loolu moom
baal nañ la àq, baal nañ la àq.
c'est waaw, loolu moom c'est gisuñu ko mu daw bàyyi fa Marakis, ok, c'est pas du dëgg, loolu du dëgg, du yoon, maa ngi tuub di jégalu ci loolu.
Voilà, baal nañ la àq. Waaw, ok, non, amul benn problème.
Mais waaw, léegi constat bi, waaw, foofu maa ngi tuub di jégalu vraiment, loolu moom comme boo tu vois que du yar, du yar.
Non, jéggal nañ la, jéggal nañ la. Voilà, non, jéggal nañ la. Léegi constat bi nag, constat bi ma laa lay wax, constat bi wax naa la ko sànq bi ñu jëlante téléphone, wax naa la ni la nit boo xamul stratégie am, boo xamul, xam nga, maanaam philosophie am, mënoo ko àtte ci sa philosophie, parce que yow après yow sa xalaat rek ngay wax, xamoo li nga xamante ni moom moo sooke loolu.
Waaw. Waaw. Ok.
Parce que lu am rek dafa am lu ko waral. Xam nga, ku ñu tëj prison ba ki la tëj nan la kaay génn, nga bañ ni ko génnuma, kooku xam nga ne ragalul prison.
Waaw, mooy Abdou Diouf bi, waaw, Abdou Diouf, waaw.
Ki la tëj dem di saraxu, voilà, dem di saraxu saraxu pour nga génn, xam nga. Voilà, xam nga, moo tax ma la foofu peut-être nangul nañ la sa gis-gis, ah, amul problème, amul benn problème, mais bul ci def peut-être yow analyse boo xamante ni c'est personnel, parce que xamoo li nga xamante ne moo ne ci biir. Ñun ñëpp xamuñu lu ne ci biir.
Ok, kon waaw, maanaam ko nit mën na def constat, mën na def constat, mais bul ci def analyse, loolu nga wax, bëgg a wax quoi.
Encore une fois, loolu taxul. Voilà, non, c'est-à-dire man loolu sax taxuloon ma ñëw fii ko wax dëgg yàlla. Dañoo jotante téléphone, ñu jéggalunte, nga jéggalu ma, ma jéggalu la, man aussi jéggalu la, xam nga.
Non, dañ waaw. Waaw, yow boy, yow boy ñoo yow.
Li nga jéggalu rek, jéggalu nga moo ko mu set si yëpp.
Non, dama ne yow sama doomu ndey nga, même bu ma waxoon dara sax laa la wax, xoolal mu mett la yow sax nga ñëw wax ma, yow yàgg naa wax naa fi dara sax nga woo ma ne ma bàyyil ma bàyyi booy, wala da nga ko fàtte.
Non, fàttewu ma ko.
Loo xam ne wax naa fi dara lu jege la laal, nga woo ma ne ma fils bàyyil li, ma bàyyi mu sedd. Donc yow xam nga cër bi nga am ci man, yow xam nga ko yow.
Waaw, non, loolu kenn waxatu ko, loolu kenn waxatu ko, loolu kenn waxatu ko.
Voilà. Waaw, mëqkatu mburaake nga, mëqkatu mburaake nga, lekkkatu buru bara syndicat Pikine nga, mais tamit on se connaît quoi, loolu du problème. Buru bara bee la jàpp boy. Ah mais boy, sama caaya baay bi doo ci génn boy, doo génn sama caaya baay bi.
Non, génn naa.
Mais boy, bàyyi ma.
Non, man kay bi ma man bi nga ma jéggaloo, ma jéggal la, jéggalu la aussi, nga jéggal ma, ci laa génn ci caay bi, génn naa caay, naa ko supprimer léegi, am naa supprimer léegi parce que incha Allah am benn problème.
Yaa sama gaay, non, doo nitu dara. Ah mais boy, bàyyi la nga nuyu gars yi après ñu dem.
Waaw, amul benn problème.
Mais ñoo far,
Yaa wala maa ngi nuyu ñu nekkoon ci live yëpp, ñu ngi jégalu ñëpp quoi aussi.
yee, ñoo far, ñoo far. Jaay boy, wallo boy bro, sama gars la, sama doomu ndey la.
Voilà, voilà, voilà.
Yes ay, mais il a raison, noonu la. De toute façon daal ba combat bi, ah, dañ ku nekk nañ ko respectel sa taxawaay, ku nekk nañ ko respectel tolluwaayam. Voilà, kii sama gars la nag, sama doomu ndey la, c'est normal. Yaa ngi dégg lu mu wax, et puis lu mu wax c'est vrai. Ñu amuñu benn xarma yàlla ci Serigne Moustapha Sy, sincèrement, respect, estime, jàmbaar la, combattant la, combattant la. Loolu moom musuñu sax defal live ay loolu, ay Serigne tel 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 nangam nangam, non. Mais le combat politique nag moom, le combat politique, parce que Khalifa Sall moom xam nga day sàkketoo foofu, Khalifa Sall day sàkketoo, boo toppee Khalifa Sall jàpp ko nag moom xam nga. Voilà. Waaw, mais Matar, waaw, d'accord, Matar moom sonn na, dina ne sëñ Moustapha Sy du sa morom, si du sama morom, yow tamit sama kilifa la. Loolu du xam-xam, loolu du xam-xam nag, loolu moom werante wuñ ko nag. Sëñ Moustapha Sy nag sama kilifa la, du sama morom nag, dëgg dëgg du sama morom, du sama jegewu ma sax. Yow yaa yëpp sëñ Moustapha Sy, yow mii di ma ko moromal, yow yaa yëpp sëñ Moustapha Sy ba ma koy moromal, sama moromu baay kilifa nga ma koy moromal ba naan du sa morom. Yow nag yaa ko yëpp, yow yaa amul benn cër ci sëriñ Moustapha Sy. Voilà, jox ko cër bu mat sëkk, bàyyi caaxaan di ko sax di ko tollaleeg man ko ba naan du sax jegewu ma sax, jegewu ma ko sax, du sama morom de, jegewu ma de. Voilà, kon nag les gars, di gërëm Aline Mbodj, ma brother from another mother, di ko gërëm di ko sant.
Moustarchidine, mais nag booy waaw, Pastef ca kaw ca kanam, voilà, waaw, PUR moo ci topp vraiment. Pastef PUR, Pastef PUR, ah, PP bi, PP bi rek, ah, PP, Pastef PUR, voilà. Ñi leen woo ngeen ñëw taxaw jàppale ñu, dégg nga, PUR, ñëw leen jàppale ñu, ñëw leen jàppale ñu, jàppale leen combat bi, jàppale leen projet bi. PUR, kaay leen jàpp ci projet bi, jàpp ci combat bi. La patrie ou la mort, le don de soi pour la patrie. Kaay leen jàpp ci combat bi, yéen waa PUR. Maa ngi woo waa PUR yëpp, jàmbaar yi ñëpp, fàq tëdd yi, voilà, ñëpp ñu ñëw jàpp taxaw bu baax ci PUR, te taxaw bu baax waa PUR yëpp ñu taxaw ci combat bi. Pastef for life. Jaajëf waay, ñi ngi leen di siyaar, di leen béggee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Waaw, Pastef et PUR for life, ah, jaajëf, di leen béggee. Ñoo fi jaaroon, man la ak sama doom nday Alioune Mbodj, comme niñ koy waxee rek, incha Allah, on love. Waaye saay bàyyi Serigne Moustapha, man dama newuma sax si Serigne Moustapha. Yow, est-ce que bàyyi ba damaa jàpp Sëñ Moustapha ba koy bàyyi? Jàpp ma ko di jàpp ma Sëñ Moustapha ba koy bàyyi de. Vraiment, musuma def benn live Sëñ Moustapha ci jox naa ko respect, cër, estime. Musuma def live bu tudd Sëñ Moustapha, musul am. Musuma jël 2 minutes di wax ci Sëñ Moustapha, musul am. Respect, estime, jox ko cëram bu mat. Man damaa newut ci Sëñ Moustapha ba bàyyi Sëñ Moustapha, dama ko jàppul sax. Respect ak estime laa am ci moom, kilifa bu mag la, jeex na. Waaw, mais gars yi ñu ngi bëggee on love, di waajal nag xulli xulli rek. Open eyes luk tey ceene xulli tana pat xam ba ca. Déglu leen, open eyes luk tey ceene xulli tana pat xam ba ca. Suñu combat xam ngeen mos jegewul sax, du sax ay waxu sëñ Moussa sëriñ. Suñu combat contre Macky Sall la, Macky Sall et ses sbires, Macky Sall ak bandit de grand chemin mi. Gars yi kay ñoo ma détourné sax, mais xam nga Aline nag, Aline sama gars la, lu mu soxla ci man ma def ko. Aline mënuma ko beddi, mais bu doon man kese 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 du ma dellu sax ci affaire yooyu, parce que live boo xam ne maa ngi ko def 32 minutes la, la ma ca wax loolu ku néew benn constat la. Mais boo gisee ma dellu ci sax, parce que Aline Mbodj sama doomu ndey la, Niga Dia sama gaayen la, ñu bokk game, bokk rap, yàgg ànd, seeti naa ko ba Pikine, partout, ñu am estime ak moom, respect muy. Kon donc bu gisee ma wax benn affaire mu metti ko, yoon la mu ubbi bàyyi ko moom tam mu exprimer wu. Loolu moom mooy def suñu hip hop, point. Affaire ba wax nañ ci, jeex na, jégalu nañ, romb nañ foofu. Mais bu doon mani kese ak de quelques jaay prek yi di naan ay saaga ak menacé yooyu, man boobaa maa ngi fi te amuñ sax luñ ciy changé, ñi ngi ci lu ñu nekk. Donc vraiment sëñ Moustapha Sy du suñu combat, nekkuñu fa, du defuñu ko débat, taaluñu télé yeeg rajo yi jël suñu temps di ca wax. Ñun ñu ngi ci suñu combat gi mooy Macky Sall ak i ñoñam ne bëgg a xañ Ousmane Sonko élection yi, bëgg a nekk ci seeni mbir. Ñi ngi fii taxaw jàmmaarloog moom, nekk focus nag, focus. Mënuma focus woote gars yi focus ba pare di dellu ginnaaw de. Focus, focus, focus sur le combat, focus fu jàmmaarloo jàkkaarloo, jàmmaarloo jàkkaarloo ak Khalifa Sall, jàmmaarloo jàkkaarloo ak Barthélemy Judas Diaz, jàmmaarloo jàkkaarloo ak Macky Sall ak i ñoñam. Point. Le combat continue. Peace and I'm out.